Mën ngeen a abonné ci seen chaîne YouTube Rewmi TV Officiel ngir ngeen di mën a déglu seen revue de presse ak Abdou Khadre Seck.
Société nationale d'électricité bu Sénégal, Sénélec, moo leen di may seen revue de presse.
Tali na jàmm, ñu ànd xëyër yéen kay ñu xëyandoo. Yéen kay gi di Réew Mi Quotidien, ci xët mu njëkk moo ñu fekk fa Ngouda Fall Kane. Ngouda Fall Kane mi fi nekkoon ay jamono inspecteur général d'État, nekkoon na CENTIF, xëy na wax ci rapport Cour des comptes bi. Daan nay wax ne Cour des comptes, liggéey bi nga xam ne def nañu ko, liggéey bu am solo la, ndax nee na Cour des comptes bokk na ci organe de contrôle yi nga xam ne ñoo gën a crédible ci réew mi, maanaam ñi nga xam ne tamit ñoo gën a indépendante, ñi nga xam ne ñoo gën a moom seen bopp. Te nag mboolem rapport boo xam ne def nañu ko, rapport bu mucc ayib lay doon. Daan nay wax ne ñi nga xam ne jamono ji ñooy ŋàññi rapport Cour des comptes bi, ñooñu nañu arrêté. Yéen kay gi de Le Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk réew mi jamono ji nag li ñu bëgg mooy jubbanti réew mi, waaye nag ñoo ngi jàkkaarloog ak ay jafe-jafe yu métte métti, rawatina ci lu jëm ci wàllum koom, maanaam ci bor bi, ndax Moody's ñoom nee nañu Sénégal maanaam fi mu nekk baaxul ci lu jëm ci wàllum koom, te loolee li muy jural Sénégal, maanaam Sénégal buy lépp taux yu élevé la Sénégal ci la lépp, maanaam Sénégal bu ñu koy lebu xaalis la ñu say teg ci intérêt, loolee mooy jéggi dayo, te loolee jeexantal bi mooy Sénégal dafay gën a am ay jafe-jafe ci lu jëm ci wàllum leb bi. Yéen kay gi de Les Échos nee na Sénégal jamono ji li mu gàddu ci bor bëri na, bor bi ma ngi ci 107% PIB ci 2024 bi. Yéen kay gi de La Témoin ñu xëy fekk fa Modou Diagne Fada sa Darou Moussé, daan nay wax ne Bassirou Diomaye Faye bi ñu ko dénkee réew mi ba léegi amul lenn loo xam ne ma ngi dox ci réew mi, dara doxul ci réew mi. Yéen kay gi de L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu Amadou Sall, doomu Macky Sall ak Marème Faye Sall, ak homme d'affaires bi di Mamadou Racine Sy, bu ngeen déggee ñu ne parquet financier bi woolu nañu leen, maanaam bu mu leen bett, ndax ñoo ngi leen di tudd ci rapport CENTIF bi nga xam ne xaalis bi toll na ci 125 milliards, maanaam 125 milliards yi nga xam ne moom la ñuy tudd Farba Ngom ak Tahirou Sarr, ñoo ngi ci tudd Mamadou Racine Sy di homme d'affaires, ñoo ngi ci tudd tamit Amadou Sall ci lu jëm ci wàllum blanchiment de capitaux, association de malfaiteurs ak wàllum complicité. Ginnaaw Farba Ngom nag, bu ñu ko dégloo ba pare, moom ak Tahirou Sarr, dinañu nag convoqué Mamadou Racine Sy ak doomu Macky Sall bii di Amadou Sall. Yéen kay gi de Le Quotidien yor yor ci xëtam mu njëkk, Tahirou Sarr moo fa nekk ak lu toll ci 12 milliards yi nga xam ne Trésor daan na ko koy versé ci loo xam ne bëri na ay xiini miini, ci loo xam ne lu lëndëm la jëm ci ñetti terrain. Yéen kay gi de Libération xëy na ci njuuj njaace ko scandale boo xam ne rapport Cour des comptes bi wane na ko ci convention de crédit boo xam ne nguurug Sénégal signé woon na ko ak IB Bank janvier 2022, ab deal boo xam ne toll na ci 105 milliards ak yu fegg, te ba ñu koy signé dañu sa tamponné ne loolee wàllum secret défense la jëm ci wàllum jëndum arme. Cour des comptes daan nay wax ne matériel bi nga xam ne moom la ñu waxoon ne moom la ñuy jënd ca xaalis boobee, kenn mënu laa wax ban matériel la ak fan la ñu ko yóbbu. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien, Sud Quotidien ak Le Soleil xëy ci bëccëg bi nga xam ne moom la ñu jagleeloon lu jëm ci wàllum sàmm gi, ñu ko doon amal ci diwaanu Kaolack ci teewaayu njiitu réew mi. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien nee na waxtaan nañu fa lu jëm ci wàllum vol de bétail, maanaam jur yi nga xam ne ñoo ngi leen di sàcc. Waxtaan nañu fa tamit lu jëm ci wàllum sàmmkat yi ak baykat yi, jàppante yi nga xam ne moom la ñuy faral di jàppante. Enquête yéen kay xëy duñu xibaar naan ñu ñi nga xam ne nag ñooy éleveurs yi, maanaam sàmmkat yi, ñoom nag li ñuy xaar mooy ab coopération d'élevage boo xam ne jàpp nañu ne diggante 2025 ak 2029 maanaam dina toll ci 300 milliards yoo xam ne loolee dina tax lu jëm ci wàllum sàmm gi mën a suqaliku bu baax a baax. Lu jëm ci àll bi nga xam ne mooy tàkk, maanaam feu de brousse yi, daay yi nga xam ne mooy tàkk, loolee tamit waxtaane nañu ko fa ak lu jëm ci wàllum aliment de bétail, maanaam lu soxal wàllum xont bi. Yéen kaay gi de La Soleil ak Sud Quotidien, njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye daan nay wax ñi nga xam ne ñooy sàmmkat yi: dégg naa leen bu baax a baax te xam naa li ngeen wax, lépp loo xam ne jëm na ci wàllum sàmm gi dinañu ci xar sunu tànk tubéy. Daan nay wax tamit premier ministre bu Sénégal ngir ñu amal ci ay concertation ci lu jëm ci jur yi nga xam ne ñoo ngi koy sàcc ak lépp loo xam ne maanaam dafay suqali lu jëm ci wàllum sàmm gi. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Ousmane Sonko, premier ministre bu Sénégal, maa ngi dox tànki jàmm ci crise Casamance bi, maanaam ay wi nekk ci Casamance nan la ñuy def ba lijjanti ko. Jamono ji ci la Ousmane Sonko nekk, ndax moom premier ministre bu Sénégal ak Mouvement des forces démocratiques de la Casamance di MFDC signé nañu ab accord boo xam ne jëm na ci wàllum jàmm, maanaam déggoo boo xam ne signé nañu ko ngir nag ñu wér ngàndaay yi, daal di wéyal li nga xam ne mooy waxtaan wi. Ca Guinée Bissau la ñu ko doon signé ci teewaayu njiitu réew ma di Umaro Sissoco Embaló. Yéene kay gi de La Témoin ak Le Soleil ak Le Quotidien xëy duñu xibaar nañu Monseigneur André Guèye jamono ji mooy archevêque bu Ndakaaru, Pape François moo ko nommé. Jamono ji nag moom moo wutu Monseigneur Benjamin Ndiaye. Yéene kay gi de L'Info xëy duñu xibaar nañu SAES, syndicat autonome de l'enseignement supérieur, ñoom nag sumb nañu Gerew 3 fan. Gerew bi tey ji lay commencé, suba ci talaata ji ak ginnaaw suba ci àllarba ji. Yéen kaay gi du L'Observateur xëy yóbbu ñu Mbuur di ñu xibaar mbir mu doy waar moo xam ne moo xew diggante ab taximan ak benn xale bu jigéen boo xam ne da doon jaay boppam. Yéen kaay gi nee na ñi nga xam ne ñooy waa police, ñoom nag ñoo doon def ay opération, gis benn taxi mu gaare. Bi ñu ñëwee nag nit ci biir taxi bi, ci la ñu gis taximan bi moom ci boppam ak xale bu jigéen bi ñuy siim seen mari ngaañ yi, ci lañ leen tegee loxo. Waaye nag moom taximan bi, bi ñu càmbaree, yoroon na ay pièces. Xale bu jigéen bi amul benn pièce boo xam ne moom la yoroon. Ginnaaw bi ñu ko jëlee nag yóbbu ko, xale bu jigéen bi àtte nañu ko. Bi ñu ko laajee ñaata la la taximan bi fay, nee na taximan bi 5000 francs la ma fay. Nee nañu ko yow li nga nekk lan moo tax nga dugg ci? Mu ne ak tumuranke ak lu ma am. Journal bi nee na àtte nañu ko ci diwaanu Mbuur, tëj nañ ko lu toll ci benn weer boo xam ne daf koy tëdd.
Société nationale d'électricité bu Sénégal, Sénélec, moo leen doon may seen revue de presse.
Mën ngeen a abonné ci seen chaîne YouTube Rewmi TV officiel ngir ngeen di mën a déglu seen revue de presse ak Abdou Khadre Seck.